Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm baax? Alhamdulilah. Ñu ñëw kon ci ñetti gént yi nga xam ne jot nañ ko ngir firi ko. Ki dafa wax ne dafa gént rey nit. Xam naa nag moom mu tiit lool, ndax jàpp na xëy na dina rey nit ci dëgg wala dina dugg ci ay problème ak yu demee noonu, waaye fekk déedéet. Gént mën na raglu sax, waaye te teewul lu baax lay doon. Donc su fekkee da nga gént rey nit, ñaari anam la mën taxawee. Benn, nga xam ki nga rey, gént rey ko, mu nekk ne da nga ko xam ci dëgg, wala mu nekk ne xamuloo ko. Su fekkente ne ki nga gént rey ko xamuloo ko, tegtal la ci ne di nga sonn ci fàggu alal lool, waaye nag Yàlla dina la ci wërsëgale alal ju baree bari te lew. Maanaam kuy sonn nga ci fàggu alal, mais Yàlla dina la wërsëgale lu bari lool ci lew te lew, macha Allah. Léegi nag su fekkente ne ki nga rey danga koo xam, maanaam gént nga rey nit waaye xam nga ko, sa benn xarit la wala sa benn nit la, waaye daal xam nga ko, kon ñu ne kooku moom xamal ne di ngeen associé ci wàllu liggéey, moo xam commerce la wala yeneen yu lu mën a doon, waaye daal di ngeen associé ci wàllu liggéey. Te soo leen associé yi tamit, Yàlla dana ci def barke bu baree bare bare, te yéen ñaarit di ngeen dem ba rusante ci seen dund, te di ngeen jariñante lu baree bari ci seen dund gi. Kon loolu tamit ba tey bonut, lu baax la. Beneen bi ci topp, kii moom dafa wax dafa gént rek di ngénte, waaye xëy na joxewul détail ci ngénte li nu mu demee. Waaye su fekkente ne da nga gént di ngénte, te ngénte li doon ngénte loo xam ne lu dal la, amul tëgg, amul fecc, amul musique, amul def dara, lu dal la, kon loolu dañuy wax ne lu baax la, Yàlla mën na la ubbil ay buntu wërsëg ba pare may la xewu jàmm. Waaye su fekkee nag dafa am ay tëgg fecc, mbooloo mi jaxasoo ci tëgg fecc ba jéggi dayo ak yu mel noonu, kon de dañuy wax ne Yàlla nañ ci Yàlla musal, xewu naqar moo ngi lay waaj, maanaam xewu naqar moo ngi lay waaj. Loolu mooy tegtal bi nga xamante ne moom moo nekk ci gént di ngénte, waaye nag mu am ay mbumbaay yu bare bare yu ci nekk. Kon dafa mel ni ñaar yooyu moom moo fi nekkoon ci loo xam ne war nañ ko firi. Yal na Yàlla def tawfeex bu baax a baax a baax ci barke Alquranul Karim. Naa dinaa wax ñu waxaale, ñu dugalaale comme booy wut garabu saytaane ci naka lañ koy wutee, xëy na processus ba mu jeex ci yi nga xam ne boo demee ci àll bi naka lañ koy wutee pour yàq garab gi te jubluwuma ci woon. Saytaane sawara la, sawara ndox koy fay. Lekk gu bon sawara, seytaane sawara, sawara. Daggal foofu ci kii. Ok, mën nga ko daggaat foofu rek, baax.